Ñu ngi fii ci marché central bu Fatick, nañ dem xool jaaykat yi ba xam tey lan la ñuy gisee final bi, topp leen ñu.
Foo dégg mbaro wàcc turu gaynde la.
Njaay gaynde njaay buur la te fit la am.
Foo fekk gaynde du dafay texe lu mu xas ba bëgg.
Sant Yàlla bu baax a baax, mu ñàkk a moytu waa, macha Allah.
Noo gisee tey match bi?
Match bu soobee Yàlla, pot bi ñëw Sénégal rek, loolu lañ ci bëgg de, incha Allahu rabbi de, waaw.
Tey tactique bi noo koy gisee? Aliou Cissé la lay teg?
Waa, ah, mun na teg 4-3-3 bi, mun na def 4-4-2, waa, ça dépend ci moom rek, loolu moom sama xam-xam bariwu ci quoi. Waaw, dunde yaakaar la ñuy def de, incha Allahu rabbi.
Mbokk yi, ñoo ngi nii si feneen, beneen place, beneen boutique nga xam ne tey jii Sénégal moo leen tax a jóg. Maillot Sénégal la ñuy jaay tamit, représenté fii Sénégal. Nañ leen dugg ñu xool leen ci biir.
Foo dégg mbaro wàcc turu gaynde la.
Njaay gaynde njaay buur la te fit la am.
Foo fekk gaynde du dafay texe lu mu xas ba.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Tur bi?
Sëñ Saliou Dieng.
Tey ñoo ngi ñëw fii sa place, gis la nga def sa drapeau vert jaune rouge di supporter Sénégal. Tey jii nan nga gisee tey final bi?
Waaw, final bi, waaw, ñoo ngi koy préparé. Moo tax tey ñu def suñu vert jaune rouge, ñun ñëpp ak gars yi yëpp, ànd ci ak gars yi, xam nga, pour waajal match bi rek, di xaar suñu victoire, ñu am suñ première coupe d'Afrique, incha Allah.
Tey yaakaar nga ne tey ndam dina dikk fii?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que defe naa ñoo ngi équipe boo xamante ni tey Afrique, defe naa ñun ñoo ci gën. Tey ñoo ngi ak ay joueurs yoo xamante ni ñëpp classement mondial lañ ko. Defe naa ne c'est normal tey coupe bi war naa mën a ñëw. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Tey ban classement tey ngay wax bu Aliou Cissé teg ko?
Waaw, classement bi li ma gis, Edouard Mendy ci camp yi, axe bi nga def Abdou Diallo, Koulibaly, latéral bi nga def Bouna Sarr, Salif Ciss, milieu terrain nga def Nampalys Mendy, teg Cheikhou Kouyaté ci digg bi, Idrissa Gana Gueye, excentré nga teg Bamba Dieng, Sadio Mané, pointe nga daal teg Famara Diédhiou. Voilà, léegi deuxième mi-temps su ko defee boo amee benn Pape Gueye ak benn Ismaïla Sarr ak Pape Matar Sarr, changement bi dana gën a kii, dana kii max bi daal, parce que ñooñu ñëpp ay joueurs vitesse lañ. Kon defe naa ne war naa mën a sax.
Yow, classement bu mu defoon demi finale bi moom nga teg nii?
Voilà, loolu laa gis nag, loolu laa gis, ndax dañ ne équipe buy gañ kenn du ko changé. Waaw, équipe buy gañ, comme que essayé nañ loolu mu baax. Tey football bi loo mën a wax keroog, lu gars yi mën a wax tamit keroog, football bi baax na. Kon defe naa ne war naa mën a baax. Voilà, war nañ ko mën a tegaat daal.
Tey ñu gis xale yëpp dajaloo tey si sa place di def vert jaune rouge. Tey jii loolu yaa ko def jagleel leen ko?
Waaw, noonu la demee. Xam nga ñun moom amuñ lu dul équipe bi. Tey li may wax gars yi rek, ñun Sénégalais yi moom buñ taxaw suñu équipe nationale jàppale ko, defe naa Guinée wala Burkina wala beneen dëkk du ñëw naan ñooñu ñooy support. Kon defe naa ñun ñu dëkk ci biir réew mi, ñun ñoo war a may doole réew mi, taxawu leen. Moo tax tey ma dem jënd samay peinture, leneen ak leneen, samay drapeau jox gars yi, jëndi peinture, ku fi jaar ñu def ko gratuite. Borom jakarta yi, xam nga, gars yëpp ku ñëw tey da ngay ñëw rek taxaw, ñu peinture la ci gratuite, amul benn problème. Ñun ñoo ko def ngir jëm équipe nationale quoi.
Gis nañu Égypte tey seen cinq joueurs yi kenn du si joué.
Waaw, loolu Waaw, loolu moom kontaan nañ ci, parce que ku sañoon booy see équipe tamit, xam nga, bu ñu amee manquant day tax, xam nga, nga gën a am taxawaay.
suspendre tey.
Mais ñun moom gëm nañ ne même buñ motoon ñëpp ñëw, am nañ yaakaar dañ leen gañ, parce que defe naa équipe nationale bu Sénégal fi ñu toll nii, Afrique gi ñu toll nii, amul benn équipe boo xamante ni ñun war nañ ko mën a daw. Ñun équipe bu ñu dawul tey, ñun waruñu laa daw. Kon daal ñun am nañ yaakaar ne tey moom ak Sadio Mané ak ñi mu àndal, ñoom Ismaïla Sarr, xam nga, Gana Gueye, bu ñu amee taxawaay bu ñu war a taxaw ci terrain bi rek, ndam li incha Allah kenn waru ko mën a tee ñëw bu soobee Yàlla.
Ndam rek.
Ndam rek incha Allah. Allez les Lions, ca kaw ca kanam, ndam rek, loolu lañ gëm.
Sénégal.
Première coupe. Première coupe pour Afrique, gëm nañ ko te gëm nañ ne dañ koy am. Naar yi moom duñ ñu téye bu soobee Yàlla. Ndam rek.
Meilleure équipe nationale C'est Sénégal moo fi tegale final ñaari yoon ci histoire football.
Ndam rek.
Kon xam nga ne final bi moom tey moom.
Mi doon nañ ko.
Dañ koy jël ci mu incha Allahu rabbi, dañ koy jël par force.
Naar yi duñ ñu téye, ñun benn bojo bojo duñu téye. Ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Ñëw si benn suñu yaay, suñu xarit. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey Sénégal mooy jouer final ak Égypte tey, noo ko gisee tey?
Sénégal yal na gañe ak jàmm si barke Sëñ Fallou Mbacké.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu bokk ko ñu ñëpp si xiiwal bi.
Amiin.
Li ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla defal si match bi.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu laa am lu may wax si yéen.
Yaa ngi ñaan Yàlla coupe bi daal dina ñëw.
Ñëw Sénégal. Ñu seet ko jàmm si barke Sëñ Fallou Mbacké.
Incha Allah.
Ñaan naa leen ko, yal na leen ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seexu Tijaan.
Tey match Égypte Sénégal tey si diggante Salah ak Sadio Mané, ñaari coéquipier yu bokk Liverpool, tey nooy gisee match bi?
Ah, xanaa di am yaakaar bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla vraiment coupe bi ñëw fii Sénégal, ndax ñëpp moom lañ bëgg te moom la ñuy xaar daal.
Yàlla na Sadio gagné Salah, waaw, incha Allah.
Incha Allah. Tey ñu gis ba ñëwee marché central bu Fatick bi, ñëpp ñëpp lañ gis tey ñuy def maillot vert jaune rouge pour soutenir équipe bi tey. Tey Aliou Cissé, lan nga koy ñaax tey, lan nga koy wax?
Ah, Aliou Cissé daal, wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee ñaari match yi mujj ba ñetti match yi mujj moom, mën nañ ne zéro faute. Changement yi baax na te aussi fu mu koy defee tamit baax na. Xanaa ni ñaan comme ni ñu koy waxee, équipe bu gañ kenn du ko changé. Ñu teg li ñu daan teg te ñaan Yàlla daal coupe bi ñëw Sénégal daal, incha Allah, waaw.
Tey changement day am si milieu bi wala attaque bi?
Attaque bi man nag laa gis, su ma sañoon daal man Ismaïla Sarr départ, waaw, Famara Diédhiou may Bamba Dieng manager comme d'habitude côté gauche, incha Allah.
Merci.
Waaw, jaajëf, incha Allah.
Ñu ñëw gis fii tey benn waay bi jóor fii tey ay yére maillot Sénégal, ñu interview ko ba xam. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Waaw, tey ñu ñëw fii fekk la tey ci nga teg yére maillot Sénégal yi. Tey Sénégal moo si tase ak Égypte. Tey noo gisee final bi?
Ah, final bi xanaa ñu dem dóor rek jël coupe, indi fi coupe. Xam nga coupe mosu fee ñëw. Waaw.
Léegi tactique yu tey, lan nga foog ne Aliou Cissé dina ko teg tey?
Loolu nag xaw ma si lu bëri de.
Xanaa dooy seetaan match?
Match an kay, dama koy seetaan kay. Waaw.
Tey daal yow daal coupe bi rek nga yaakaar.
Waaw, coupe bi rek incha Allah, waaw, baax na, incha Allah.
Ñu ngi fii ba tey marché central, kañ dem ñu xool suñu yaay ji. Ah, salaamaaleykum yaay booy.
Waaleykum salaam doom.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tey Sénégal di jouer ak Égypte final, tey lan gisee final bi tey?
Tey ni ma ko sentir daal mooy Sénégal day jël coupe bi.
Waaw.
Ñu andi ko Sénégal fii, ñu feete ko Fatick. Ndax sunu ministre des sports fi la ne.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu daal noonu laa ko
sant. Ñëw sa place gis la tey nga def vert jaune rouge bu rëy. Waaw, pour supporter Sénégal rek. Te yaakaar nga ne tey coupe bi dina fi ñëw?
Waaw, coupe bi dina fi ñëw. Daf may fàttali lu bëri. Daf may fàttali temps passé. Ñu ko doon feete. Waaw, ker 98. Ah, kon nag tey bu ñëwaatee ba Fat Sénégal dem final. Ah, bu yemoon fii sax mu neex. Li nga koy wax. Waaw, xol sedd na daal guy. Ñun waa Fatick sunu xol sedd na. Waa marché bi sunu xol sedd na ndax liñ amoon ci bandoog sifleeg, ah, bandoog yëpp jar na. Waaw, li ko waral rek mooy bëgg sunu réew, ñu xam ne Sénégal la ñu ñor. Waaw, ku nekk ak la nga am moom ngay tiitaroo. Ñun Sénégal lañ am, moom la ñuy tiitaroo. Vert jaune rouge moo ñu saf, moom lañ yëg, moom lañ moo ñu safoo, ñoo ko faale, mu faale ñu.
Ñu ngi fi marché central bu Fatick ba tey. Ah, ñu mel ne dañoo gis fii tey suñu benn tons bu ñu xam, suñu tons, suñu xarit, suñu papa. Papa, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Bu baax a baax a baax.
Ah, tey la match Sénégal final bi mu war a jàkkaarloog Égypte. Tey looy wax ci final bi tey?
Xanaa di ko delloowaat Sénégalais rek. Parce que ñun Sénégal ñoo xewle quoi. Donc tey du benn nit, du ñaar nit, Sénégal yëpp la. Xam nga bon, comme Sénégal yëpp la nag, ñun dañuy àndaat rek ñaan suñu borom quoi. Ah, mu may ñu ndam lim ñu daan may, parce que Yàlla yàgg na may Sénégal ndam aussi.
Tey match bi nga foog ne ñaata ñaata la tey?
Match bi daal, liñ ci mën a xaar daal mooy rafet njort rek ne Sénégal dina dóor. Mais xam nga aussi nit du jiitu Yàlla quoi. Waaw, parce que vraiment jaam pexe la am rek, mais Yàlla moo yor dogalam. Donc lañ bàyyi Yàlla ak dogalam. Ñun suñu yéene, suñu pexe mooy Sénégal gagné. Mais xam nga waaw, boo bëggee natt nag ne lii mooy xew wala lële, yaa ngi dugg foo xam ne day xat quoi. Waaw, te vraiment Sénégal weesu na di dugg.
Lan nga leen yéene ñoom ñu dóor? Lan nga leen yéene, sa yéene?
Sama yéene kay moo ñu indi ndam li rek. Ndam li moom na ñëw rek pour Sénégal yëpp la quoi vraiment. Xam nga lu ñëpp bokk aussi, wax ca day yomb te lii ñëpp ko bokk. Waaw, nañ ko teg ci yoon, teg ko ci xam-xam comme ni ñu ko defee ba agsi fii. Ah, mottali ko yomb na parce que dañ ko teg ci yoon ba agsi fii quoi.
Waaw, mel ni nag duñ ko andee day neex parce que gis nañ président Macky Sall démb moo jiite Union africaine. Tey daa mel ni coupe bi bu ñëwee fi affaire bi day gën a neex.
Xam nga président moo jiite Union africaine, loolu yëpp ndamu Sénégal la quoi. Parce que président fi la dëkk Fatick. Ah, wëlbatiku doon président de la République. Peut-être ñun ñëpp ñu àndandoo gunge ko, ànd ak moom, jàppale ci, jàppale ko ba mu doon li mu doon. Donc kooku fierté la pour Fatick. Parce que même bu dul dara sax, ñun suñu devoir def nañ ko ñun waa Fatick quoi. Mooy yéene nañ ko jàmm, ah, di ko ñaanal mu am réussite, parce que bu amee ndam, ndamu Fatick yëpp la. Dañ koy ñaanal mu am ndam, te loolu ñu koy def noonu aussi chance am la. Parce que tombé rek la, président yëpp jaar nañ fi quoi. Mais kenn ku nekk ak sa chance, comme moom la ko Yàlla tombal nag, chance am la. Chance boobu mu am nag, vraiment ñu ngi koy ñaan mu exploité ko quoi. Mooy mu ubbi ko, yaatal ñëpp, jox ñëpp cër. Kenn ku ne mu bool mu def ni rek yaa moom yëf yi, parce que yëfu Sénégal la, du yëfu kenn, ñoo bokk Sénégal. Bon, maa ngi rafetlu seen liggéey nag, yéen waa ministre bi. Vraiment maa ngi yéen temps yëpp ñu ngi ci ay programme Bon, gis naa ne ñu ngi doxal Fatick, yéen a ngi doxal Fatick en matière de communication, parce que communication bu amul kenn du xam dara. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di kontaan, di remercier le ministre des Sports, maire de la commune de Fatick, Matar Ba, di ko ñaanal ndam. Vraiment moom itam nit ku baax la, nit la koo xam ne ku am yéene la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam lu kawe kawe kawe. Vraiment kontaan nañ ci moom bu baax, parce que xam nga ministre des Sports bu dëkkee Fatick, tey Sénégal di finalu, suñu ndam la ñun waa Fatick. Suñu ndam la, xar yeeg bëy yeeg ginaar yeeg lépp seen ndam la tey. Parce que Matar mooy ministre des Sports, mais Matar kilifa. Jaboote nga ba jabootey ginaar sax, kilifa jeexal na wax, waaw.
Waaw, daa mel ndam li bu ñëwee ginaar yi dañ koy.
Ndam li bu ñëwee, mbaxuma ginaar yi, picc yi sax nañ ko feete nga naan ginaar picc dafa tuuti. En tout cas kontaan naa ci yéen ah.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Nekk leen ci jàmm.
Ñoo ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñu ngi lay fay, soxna si. Babacar Ndiaye.
Tey ñoo ngi ñëw fi, gis nañ ngeen floqué ay maillot di ko jaay tey jii, ndax est-ce que njëg bi mu ngi jar, mu ngi dox bu baax?
Waaw, Sénégal depuis mu qualifié ba léegi gis nañ ne affaire yaa ngi gën a dox. Fi mu ne nii sax lépp laa jeex. Gars yi dañuy taxale nii pour defar gars yi nii.
Ñu gis ne ñu amul maillot sax ñu ngi jël yeneen genre yére yi di si jéem a def ay logo Sénégal. Tey loolu ngeen ko gisee?
Yani loolu yëpp mooy engouement bi nga gis rek, mooy maanaam gars yi soxla nañ victoire bi, bëgg nañ ko te ñu ngi ko yàgg xaar tamit. Moo tax loolu yëpp am nii tey. Ka nga gis koo xamante ne amul maillot sax day dem jënd t-shirt tapé si vert jaune rouge wala ay genre yenn maillot équipe sax mu tapé ko si rek supporter Sénégal.
Te classement bi lan ngay joxe tey?
Classement bi non, Aliou Cissé lu mu teg baax na, l'essentiel nañ gagné rek.
Ah, lu mu teg.
Nañ gagné rek, lu mu teg baax na.
Ñoo ngi nii Berge du Sine, restaurant bu mag bi bu gën a mag Fatick fii. Ma gis sama waa ji fii ñuy defar, ñu ngi fii di defar. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Daa mel ni yéen a ngi préparé final bi de.
Ñoo ngi koy préparé bu baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay ziar, soxna si.
Waaw, tey Sénégal di jouer ak Égypte, final bu mag. Ñëpp di ko xaar, ñu romb nañ ko tey si berge bi ngeen di defar. Tey noo leen gisee final
bi? Nu ñu gisee final bi? Ah, lenn rek la, mooy que ku ci nekk béy si sa waar. Ñi war a ñaan ñaan. Waaw, ñi nga xam ne ni tamit war nañoo neexal dëkk bi, ñu neexal dëkk bi, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom, c'est le Sénégal qui gagne. Waaw, ku ci nekk rek da ci war a waslu ak moo waral ñu nekk fii ci naaj bu tàng bi di sonn.
Naaj bi tàng na.
Waaw, sans coloration politique. Ñu taxaw fii di décorer Fatick, di décorer Sénégal aussi tamit, parce que boo xoolee drapeau Sénégal bi rek ay génn.
Dëgg la.
Donc voilà quoi, lii day wone ne rek suñu booloo xol yi lépp mun nañ ko am. Suñu boolee xol yi, ku nekk yëkkati dërëmam, yow nga yëkkati sa dërëm, man ma yëkkati sama dërëm, ñu boole ko, mun nañoo defar lu raw lii. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal.
Tey match bi nga foog ñaata ñaata?
Ay déedéet, loolu moom mbiru Yàlla la, munu ma ci wax. Du ma déet, du ma ci wax.
Tey sax ñaata nga foog?
Du ma pronostiquer laa wax nii.
Ñaata nañu war a dóor tey?
Ñaata nañ ñu war a dóor? Bul waxati lu mel noonu. Ñaata nañ war a dóor ñun?
Ñun, waaw, ñaata?
Waaw, non, loolu xamaguma ci dara. Loolu moom baal ba mu julli waxtaan ak Yàlla, waxtu wi laay waajal nii. Ok, merci beaucoup.
Léegi salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay.
Maaleykum salaam soxna si, ñu ngi lay fay.
Ah, tey ñu ngi ñëw fii sa boutique, fekk la ngay floqué ay yére, di bind ay tur, di def ay numéro.
Def ay tur, di def ay Numéro.
Sénégal. Ñu gis ne tey match bi, final bi Égypte ak Sénégal la, tey noo ko gisee?
Ñu ngi leen di ziaraat bu baax, macha Allah. Di leen war maal ci seet si bi ngeen seet si place bi d'abord. Match bi, ah, yaakaar naa ne match bu équilibré lay doon de. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Tey coaching gagnant la wala?
Tey, ah waaw, loolu dina dépendre ci entraîneur bi nag. Coaching gagnant bi moom dina dépendre ci entraîneur bi, parce que def na ko ñaari match yu mujj yi. Ñu ngi xaaraat loolu ci moom de. Vraiment bu ko defaatee tamit dinañu gënal lool.
Te la nga foog ne moom lay teg si attaque bi?
Ci attaque bi.
Day am changement wala?
Ah bon, loolu nag mënuma cee wax lu bari, mais li ma yaakaar daal mooy attaque bi nga xamante ne moo terminé match bi keroog waroon na mën a départ match bi ci final bi. Waaw, am naa ci yaakaar quoi moom.
Après deuxième mi-temps bi mu def changement.
Waaw, peut-être mun na am deuxième mi-temps moom probablement foog mu am ay changement, parce que bu demee ba am loo xam ne doxul ak ñi nga xamante ne dinañ sonn sûrement ak joueurs yi nga xam ne ñu ngi jógee ci blessure ñëw continuer compétition bi aussi. Peut-être que
Gis nañ ne demi-finale ba première mi-temps bi gis nañ ne doxul noonu, mais deuxième mi-temps bi dafa am changement yu bëri. Nga foog ne du ko tegaat tey?
Waaw, loolu laa la moo tax ma ne la attaque bi terminé match bi keroog, yaakaar naa ne mooy indi fraîcheur ci match bi, moom moo koy defaat, parce que attaque boobu yaakaar naa ne mooy suñu meilleur trio d'attaque ak moom lañ dugalee le maximum de buts yi ñu am, Ismaïla Sarr, Bamba ak Sadio.
Yaakaar naa
Maillot yi mu ngi jar bu baax comme ni mu war a jaree.
Waaw, sant Yàlla moom, Yàlla def na moom maillot yi moom gars yi jënd nañ ko lool, parce que xam naa bii paa moom gars yi dafa am lu njëkk ci ñoom daal. Maillot Sénégal moom dara desul. Ah, dara desul.
Gis ngeen ci seen bopp.
Waaw, sant Yàlla, gis nañ suñu bopp bu baax, macha Allah, sant nañ bu baax moom, macha Allah.
Merci beaucoup.
Gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Yaa ngi supporté équipe bi de, yaa ngi.
Maa ngi supporté.
Bu baax.
Waaw, lépp laay def. Peinture naa kër ga, peinture naa buntu kër ga, def naa lépp.
Buntu kër ga vert.
Lépp vert jaune rouge la. Mu koy waaw, Sénégal laay dund.
Yow yaa ngi supporté.
Maa ngi supporté bu baax, macha Allah, waaw ziar.
Bon, sant Yàlla, macha Allah, ñuy góorgóorlu jéem a innover Fatick parce que lii daf fi manqué woon, waaw.
Te ñu gis ni tey mun naa wax ne yaay boutique bi gën a mag fii si Fatick tey. Sànq bi ma fi rombee gis naa ne macha Allah ay nit. Daa mel ni gis ngeen seen bopp ci final bi.
Macha Allah, buñ sañoon tey jii Sénégal day demaat suba final. Loolu suñu mbégte la, suñu contentement la. Lii dañ ko yàgg a xaar. Li doon gën moom tey Sénégal indi coupe bi, boobaa day gën a neex.
Noo gisee match bi?
Match tey bi, ah, engagement moo koy gagné de. Waaw, parce que équipe bi dañoo war a daje ñaari yoon.
Da ngeen war a daje, waaw, coupe éliminatoire coupe du monde.
Coupe du monde moo tax foog mu métti si ñun. Gars yi nañ leen ñaax rek ñu gën a góorgóorlu, xam ne dañ ko soxla, demoon nañ ko te ñàkk ko, tey ñu amaat opportunité gagné ko. Kon cela veut dire que dañ si war a kii farlu si bañ mën a gagné.
Tey nga foog ñaata Sénégal ñaata lay dóor tey?
Tey 2-0 bu baax.
2-0 nga gis.
Waaw, mais di du encaissé, xalaatu ko sax, doful ah.
Baax na, Aliou Cissé ni muy teg tey dina baax.
Aliou Cissé, ah, je ne sais pas nag ku teg classement moom xoolaguma ko, mais nag moom je pense que ni moom.
Attaque bi kañ nga war a foog ne moom la war a teg?
Ismaïla Sarr buñ ko tegul duñ gagné.
Ah, moom.
Sadio Mané, Ismaïla Sarr.
Ak kan point bi?
Ak kii booy kii Famara Diédhiou. Waaw, loolu laa gis. Waaw, milieu terrain Nampalys, Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté. Waaw.
Loolu nga gis tey.
Waaw.
Kouyaté tey daa war a dem.
Daa war a football.
Daa war a football.
Daa war a football. Parce que engagement bi gars yi di joxe moom moo ko yor.
Mais nit ñaa ngi naan classement bi Cheikhou Kouyaté du démarrer, Pape Gueye la ñuy teg.
Moom moo war a football. Idrissa Gana Gueye mooy xaar, Cheikhou Kouyaté football, Pape Gueye football.
Pape Gueye football.
Loolu mooy yoon.
Idrissa mooy xaar.
Idrissa Gana Gueye.
Idrissa war a xaar tey.
Kan bu baax defu ko.
Ah, yow foofu nga basé wu.
Fa laa basé wu. Waaw.
Tey ndam rek la wala?
Ndam rek incha Allah. Déggoon ma dañuy dóor dóoraat dóoraat.
Dóoraat.
Waaw.
Incha Allah.
Amul xalaat, incha Allah rabbi. Ok, merci beaucoup.
Bonne chance.
Merci beaucoup.